Na solo ba tey bu ñu jógee foofu, lii moom day tëjee ko tijji moom.
Waaw.
Leneen li ci des muy kànnaar bi.
Waaw, kànnaar gi moom maa ko génn ngir di ci dimbali ñi nga xam ne seen soxna dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam tamit seen borom ko dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam ne tamit Yàlla day nattoon ne seen diggante soxna nit a fa jaar yàq ko.
Kànnaar bi moom.
Wala ñi ak ki nga xam ne day topp soxna ay at mënu see jot. Waaye nag damaa bàyyi woon di ko defal ñaan ñu di way denc tantewut, ndax dafa doon lu yéeme.
Waaw.
Ndax xaw ma lii, gis nga lii nii am na jat yi mu ci jat. Bu ma ko defee ñaari xaj sax ñu toppante moom laa nit ak nit ngir yéeme gi mu yéeme.
Est-ce que
Kon loolu def naa ko, defati ko, yàgg kaa def.
macha allah.
Te am na ñoo xam ne ñi ngi may woo te ñi ngi may dégg te xam li ma leen wax.
Macha allah.
Moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam soxna la, mu wan la ginnaaw, mu yàgg ci ñaan te ko ci na la Yàlla dimbali ko jëm téléphone.
Macha allah.
Bu nu waxtaan bi di woo balaa man 24 heures bu la neex li nga bëgg mën naa saafara woo. Loolu nag moo daan déggoo ko fenn ci man da nga koy dégg.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay, loolu mooy lu efficace.
Xamul li nag dafa doon loo xam ne lu yéeme la, ndax genn góor ma ko joxoon. Du ma wax tur yi nag, ku yéeme la. Yàlla nattoo ko ba ma fay dem fekk naa fa ñu bari dañoo jàppoon ne maanaam ñaan loo ma taxoon a jug, fekk ne man daytal bi moom taxoon a jug.
Macha allah.
Ma dem waxtaan ak moom, mu am lu ma sant, ma defal ko ko, mu jox ma ko. Ma ñëw toog di ci dimbali doomu aadama yi.
Macha allah. Macha allah.
Kon nag képp koo xam yaa ngi bitim réew wala Italie wala France, foo mën a nekk rek ci Sénégal, foo mën a nekk tam ci réew mi bitim réew, sa soxna wala ginnaaw wala sa borom ko wala ginnaaw, nga yàgg cee ñaan ba yàgg ci résultat ba ñàkk ci yaakaar laa na Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Ci réew mi.
Na man nag damaa jug ngir doon solution ñi nga xam ne dañ leen a ñaanal te gis ñu liñ bëgg, ma jug ngir di leen dimbali.
Wallaay wallaay ndeysaan. Macha allah.
Ndax àdduna tamit bu ne ñëpp a yam, ndax ñëpp bokk ñam.
Waaw waaw.
Ndax Sëriñ Tuubaa day faral di wax ne man xaraxal baaba wala lajj walajj, nit ki saa boo fekkee ci bunt bi ubbeeku rek, waxu la nga bàyyi, dañ la toppal beneen bunt ba ko sa bunt dana ubbeeku.
Wala ja wala ja.
Kon nit ki bu yàggee sablu ci wàllum ñaan te gisul résultat, na bàyyi dem ci keneen. Xëy na kooku suñu borom moo dogal ay ndur faju ci moom, xëy na suñu borom moo dogal ki koy ñaanal xëy na am na loo xam ne da ko mënut, te loolu xëy na moom sëriñ bi du ko xam. Xëy na tamit seen roxal ñoo àndu, loolu lépp da kaa war bàyyi xel. Te àdduna ñëpp benn leen, dañ rafetal rek.
Macha allah.
Kon nag ki may dégg te bëgg jëflante ak man, na ñaan Yàlla ayam dana nekk ci man.
Wallaay ndeysaan.
Bu ci nekkee moom lam bëgg lay saafara incha allah, ndax lépp ci Alxuraan laa ko dégg rek incha allah.
Macha allah. Wallaay ndeysaan.
Mu leer jël day leer quatre appuis, loolu dafa garaaw.
Et kon c'est ce qui t'a permis yow li Alima di wax nga bëgg ko fi bàyyi dem jëli Eumeu Sène bi ko daan.
Ah mais man yow man njaago laa de.
Man tukulóor bi jaaxal na ma te yow nag tukulóor tubaab nekk njaago.
Ñun ay njaago lañ.
Deret ji muy
Moussa, ñun ay njaago lañ.
Yee man tukulóor bu rax njaago laa. Man loo may def, loo may lebal lebal ma bu baax.
Mais moom bu taxawee ni moom daan naa la, moom moo la jël Eumeu Sène daan na ko ba pare.
Non garaawal, man du ma nangu ni daan na ma, mais dinaa nangu ni gañe na ma.
Gagné na la, ok.
Waaw, du ma nangu ni daan na ma quoi, mais dinaa nangu ni gañe na ma.
Moo ko Eumeu Sène mës nañ bëre.
Non Gris, non, moo ko Sa Thiès.
Mook Sa Thiès, waaw.
Sa Thiès.
Mais moo ko Eumeu Sène bëree guñ. Ah, moo ko Eumeu Sène loolu combat jànq la.
Mais sa combat ak Eumeu Sène, Sénégalais yi moom lañ gën a bëgg.
Même man moom laa gën a bëgg.
Lu tax gën ko bëgg?
Parce que bëreeg Eumeu Sène da lay da da day yéeg, day yéegal seen niveau ci làmb. Parce que Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon, daan na Bombardier, daan na mbër yi mu daan bëri nañu. Kon donc nga bëreeg moom yow loolu day bokk ci sa carrière quoi. Yaa xam nag lu la Yàlla may loo fay jëlee, mais bëreeg Eumeu Sène loolu mbër bu nekk rêve am la.
Eumeu Sène mi daan Balla Gaye, daan Bombardier, daan Gris Bordeaux. Eumeu Sène boobu yow conscient nga ci xam ni boo ko jëlee ku jël avance Eumeu Sène doo nelaw, ah koko laay laaj.
Moom dafa neex yow, déggoo mën la ku bëreeg Modou Lo mënoo ma jaaxal.
Ah. Ah.
Yee te Modou Lo moom, Modou Lo bi mu koy dóor mu daanu, maa yóbbu Modou Lo.
Alima, seen combat li ci nar a nekk spécificité bi mooy da nga nar a gis ñaari athlète. Ñaari athlètes yi woo koŋ.
Yeah.
Cheikh Anta, war ñu Zarko, war ñu Eumeu Sène.
Ñoo xam ni dañu pare parce que dañu am jikko yu ñu bokk ñoom ñaar ci làmb.
Zarko ngi nii, war ñu Eumeu Sène aussi.
Boo yàggee déglu wala nga gis leen ci wàllu entraînement ak ci wàllu taxawaay làmb, mais man ndoxtu làmb ba lay xalaat foofu.
Yaa si loolu moo neex.
Xaw ma ku ci njëkk morom ci ñoom ñaar.
Parce que Eumeu Sène lu mu xeex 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 ci làmb, bu la jàppee moom da ngeen koy waxtaanee.
Ci bëre lay mujj.
Zarko lu mu xeex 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 ci làmb, bu ngeen jàppantee da ngeen koy waxtaanee.
Bëre lay mujj.
Dafa leer, kon loolu yow étincelle la.
Kon yow nii xam nga boo doon bëri Eumeu Sène tey tey xam nga ni ngay taxawee.
Way laay la xay la laa kenn moo ko jàngal.
Da ngay yokk forme masse bi wala da ngay maintenir?
Non, damay maintenir. Eumeu soxla ma yenn doole yu bëri. Non, Eumeu tu as besoin d'assise et de rapidité, réflexe. Mais boo fi demee di jël poids, yow Eumeu Sène dalay daan ba romb la ngay soog comprendre. Xanaa gisoo Sa Thiès dem toll ni ay kii pataasu mboro, Eumeu Sène jàpp ko nag mbalaj mu jeex.
Promoteur yaa ngi dox, yaa ngi dox sa combat ak Eumeu Sène.
Soxlawu ma loolu. Non.
Yàgg am fu mu tagee?
Non, 90% moom laa gën a ragal mu taxaw.
Ah bon?
Si 90% Eumeu Sène laa gën a ragal mu taxaw, waaw.
Gars yi koy coow. Mais instant bi Zarko jëlul benn avance.
Non, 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 non.
Ah, tay si nga baa ngi nii de.
Nii nii
Yéen ñaar dañu xaw a jàppale sax de dos bu ngeen toogee.
Si.
Da ngeen xaw a niroo affaire yu bari quoi.
Te moom man rek lay supporter, man rek la faral. Faral benn mbër.
Non, yéen ñaar dafa mel ni da ngeen faxoon
Non, man dama ko fan.
Ah oui.
Si, dama ko, parce que bokk na ci ñi maanaam bokk na ci sama idole yi quoi moom.
Dëgg la, ça se voit.
Si idole yi ma am bokk na ci parce que daf ñu inspiré.
Ok.
Yeah, parce que moom
Mais boo naree dem tase yi ki nga xam ne mën nañ ne combat yi gën a metti moo ko bëree.
Ay combat jànq rek la bëri ah.
Moom ak Lac de Guiers, combat yi nga xamante ne vraiment te.
Non, ñoom ñëpp moo leen mën. Ay Gris Bordeaux, Lac de Guiers yëpp moo leen mën.
Yow yaa leen mën.
Mais yow yaa Ñoom ñëpp yaa leen mën.
Man maa leen mën ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Moo ama moo mën ay Gris Bordeaux, ay Lac de Guiers, dafa leer.
Te yow ñoom ñëpp yaa leen
Te ñoom, waaw, ñoom ñëpp maa leen mën, bëriwuma ak ñoom sax. Waaw, yow déggoo ma la, Modou Lo, Modou Lo maa ko defar mu leen doon caw ñoom ñëpp benn par benn. Waaw, yow kon ñoom mën ki ñi mënuñ ma jaaxal yow. Ñoom xam nañ lu tax ñuy waxtaanee sama làmb de duñ ci sawar.
Donc promoteur yi actuellement ñi ngi dox làmb ji, moom nga gën a yaakaar mu sotti.
Si, moom laa gën a yaakaar mu sotti. Si, te man bu sottee sax moo may dàqal quoi que yeneen combat yi.
Ok.
Yeah, parce que Eumeu Sène nga jàppanteeg moom day neex quoi, nga bëreeg moom, xeex ak moom day, loolu dafay bokk ci loo xam ne dañuy neex.
Yow Eumeu Sène rek ba mu ñëw sol bi ak bologam bu
Débat bolok.
Non.
Koko laay laay.
Ay déet, bàyyi loolu abi Alima, loolu Alaaji Gueye moo ko ñëw.
Non, Alaaji Gueye.
Alaaji Gueye li mu def waru ko woon def.
Non, mais koko laay.
Moo ko ñëwal Eumeu Sène.
Loolu rawaanu arène nationale.
Non, Alaaji Gueye la, Alaaji Gueye la Eumeu Sène wax, Alaaji Gueye dem def ko cëppee.
D'accord, Eumeu Sène mu ñëw ba sol koko laay laay jaabante. Loolu y a rien de tel.
Non, loolu dafa rafet.
Ah mais Zarko bu indi, gisoo rabu njaago bi mu indi.
Ay tam fa laa Fa laa jëm si léegi.
Yooyu boobu njaago yi moom la ñuy mayee.
Waaye Eumeu Sène tamit bés bu combat bi taxawee.
Mu dem.
Zarko mu Haalpulaar yeeg njaago yi waajal. Waa Grand Yoff waajal ko. Waa Parcelles waajal ko.
Ah mais Pikine, Casamance bay nu koy.
C'est vrai ah.
Te ñoom nee naa dañu bari lu ñuy similaire ñoom ñaar.
Te naa la xamal leen de, actuellement nii séeréer yëpp a nekk sama ginnaaw.
Ah ëmm séeréer foofu.
Séeréer yëpp, ñoom Ñoom Abdou Wahab.
Surtout Samba Xayam Ngom la. Grand wax grand.
Grand Abdou.
Ah.
Ñoom ñëpp nee nañ ma yow bul xalaatati dara, ñun séeréer sëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Ñun séeréer yëpp waaw.
Ñëpp ñëpp, Fatick, Njaañaay, Ñoojoor, Diouroup, ñëpp ñëpp sama combat yi nee nañ dañ siy jàpp parce que yow lu mu dee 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 ñoom dañuy tëgg ay mbapat di ma invité, man may ñëw te gisuñ ci benn champion.
Ci oyof boobu.
Ci te su ma demee ci ñoom laay toog seen biir.
Nekk si.
Nekk seen biir ñuy dund mbapat.
Ok.
Yeah.
Alors Waaw.
Mais Ali. Li ma bëggoon laaj Zarko, peut-être xam naa ne ñu génn tuuti làmb. Est-ce que
Waaw kay Moussa, damaa bëgg rek ñu pause foofu tuuti rek. Ñu dem commercial.
Ok.
Mais en attendant, Cheikh Anta, dañuy dem commercial. Mais dama bëgg a woo Eumeu Sène. Zarko lu leer laa la wax de. Eumeu Sène laa bëgg a woo, yàlla naa ko jot.
Naa Eumeu Sène dina ma ne Zarko sonal nga ma.
Ah.
Émission boo dem ñu woo ma.
Xaw ma ba xam yàlla bu mu nekk comme artistes yi ndax ñoom.
Non, Eumeu Sène moom moo rëyul quoi.
Comme seen naajee yow.
Xanaa mu bañ a gis téléphone bi wala muy nelaw.
Waaw.
Mais Eumeu Sène moom chapeau à lui.
Bon,
Appel mu appel yi boo ko woo moom ah.
Maa ngi koy essayé woo.
day wuyu.
Ah, xaw ma ba xam dinañ ko jot ou pas. Bon, mu ngi sonné, mu ngi sonné nii. Ah Cheikh Anta, ñu dem commercial le temps que ma koy jot. Parce que nag combat am internautes yëpp loolu la ñu nekk di wax actuellement. Combat am ak Zarko combat la boo xamante ni combat bu ñor la boo xam ne moom la amateur yi bëgg. Promoteur yi tam ku ne bëgg na ko. Xaaral ma essayé beneen bi.
Mais yoonu lamb la sax fi lamb toll. Zarko il a fait ses preuves.
Parce que man dama déglu benn interview mu ne ma yow xam nga lan moo ma jaaxal bi nga bëree ba pare li ma jot ci ay appel. Moom Eumeu Sène ci boppam mooy wax ah. Nee na moom li mu jot ci ay appel nekk ñi naan ko yow yaa war a bëri ak Zarko.
Loolu leer na.
Te ci maanaam ci sama jour combat ci guddi.
Guddi gi la.
Ci guddi gi la jot ay message ñu ne ko yow yaa war a bëri ak Zarko. Kon donc mu loolu mu leer na li combat la boo xam ne Sénégal ñoo ko soxla. Yeah, parce que Sénégal dañu bëgg ay combat jàmbaar. Yeah, combat jàmbaar quoi. Yeah, gaynde yi day war a daje.
Parce que day yomb trop.
Day yomb trop, yeah.
Sa business ñu jox la benn 100
Benn 100 millions xam nga nga ñëw nii xam nga indi ay indi ay ngan ni biir.
Dëgg bu la xoolee boo Liggéeyoo
Liggéeyoo dara, dem lekk sa ay ginaar, lekk sa ay xar, ñëw di nax nit ñi naan yow yaa ngi bëre.
Yooyu dafa war a jeex.
Loolu dafa war a jeex, dafa war a jeex bilaay.
Dafa war a jeex, mais Cheikh, dañ dem commercial le temps que may jot Eumeu Sène. Maa ngi koy woo mais mi ngi sonné. Bu ñu demee fii ak xëy na peut-être fii rek ñuy pare incha Allah.